Dikkati na yoon wi ma ne ko ban turbine yéen kaay naan man xoolal sama baaraam yoon wi nga xam ni Sénégal moom la jël baaxul. Yéen kaay des média bi naan man te moo ne wax ji waxuma ko de. Sénat ba ca États-Unis ma ni la moo ko xamle daal di réegu siisam fas yéene nag amee réewum Sénégal di ko co. Turbine yéen kaay naan ma demal rek. Sénat bu États-Unis naan Sénégal ma ni la mi ngi ci yoon woo xam ne cib dictature lay daal di mujjee mooy dëgg. Moom sénateur américain bii di Ben Cardin ma ngay xamle ni moom président Macky Sall dogal gii nga xam ne jël na ko ci dàq élection présidentielle yi ba jëmmi jamono ma ne la na ci daal di deltu ginnaaw ndax dogal bi baaxul te wóor dina fexe nag balaataa mandat constitutionnel am bii di jeex moom Sall ngaari lam tooro buur géde daal di tëggi élection ci réew mi. Lu solo yéen kaay naan kon monte day majorité bi ma ngay layal report bi di wax nag lan moo waral dëgg-dëgg lii daal di am ci Sénégal. Laas yéen kaay naan kon rax ci dolli nag naan lu njiit njaag ci li xew ci réew mi yeeweeg taxawu la. Le peuple yéen kaay naan kon ñoom député yi daal dinañuy nangu ne ñoom ñoo jëfee report bi, waaye nag dañoo gis ne diggante pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire dafa amoon ay mbëkkante, ay njuyante yoo xam ni day mënoon naa sóob réew mi ci crise judiciaire boo xam ne Sénégal mosu koo am ba muy sunu jonn Yàlla ak tey. Moom Sall miñ ne institution yi nu ñu doxee yowa daal di jël ay responsabilité am daal di wooluwaat corps électoral bi nga xam ne moom Sall joxoon na leen sañ-sañu tëgg élection. Waa Bennoo ñooy wax ba tey de naan du ñun waa Yeewi ak waa Taxaw ñoo caxat-caxatee Assemblée nationale def fa lañ fay def daal di dem. Ña nga naan force restera à la loi te dialogue mënta ñàkk am ci réew mi. Mamadou Lamine Thiam bu Parti démocratique sénégalais naan complot amu fi, ñun ci boppam ñoo defu proposition bu report. Turbine yéen kaay naan man député yu Benno Bokk Yaakaar yi daal dina ñuy nag assumer ne ñoom daal dàqub élection ba lu njiit njaag ñoo cay njaag. Le Quotidien naan kon def ngeen seenub loi ba nuppi. Ñoom opposant yi nag daal dinañuy def recours ngir daal di cay dal. Parti gauche yi te feggu ci président Macky Sall sax bañ nañ. CEDEAO nag di sàkku ñu daal di respecter calendrier électoral bi. Réew mi Quotidien naan kon fi mu ne kay CEDEAO dañoo ngemb fas yéene nag dal ci kaw président Macky Sall. Turbine yéene kaay naan kon 116 ci ay universitaire ña nga naan président Macky Sall delloo sil sa xel. Les fa yéene kaay naan kon déet, ñoom universitaires yi kay dañu daal di fippu naan président Macky Sall démocratie réewum Sénégal nga bëgg liquider du fi am. 12 at ngay tëñ-tëñal suñu démocratie, élection bu la neex tàbbal géej, lii lan dul nangooti. Ñi nga xam ne daanaka miin ñu droit sax xam nañ ne li nga def bërki dem boo njaay laalewul dara akub droit. Fa nga naan crise institutionnelle dara amu fi, dangaa violé kay ay disposition yu constitution Sénégal mooy dëgg. Te bu doon crise institutionnelle am na yeneen yoon yoo xam ne mënoon nañ ci jaar ngir saafara lii te dàq élection du am. Universitaires yi naan kon Sall delloo sil sa xel ndax dogal gii boo ko jëlee ci sab cëgal guy wane nga ni wéeru woo ci constitution, wéeru woo ci genn loi bu république, daal di ngay caxat-caxatee article 27, caxat-caxatee article 103, ñaari article yoo xam ne dañu ne président ci réewum Sénégal mënta développe ñaari mandat wala it beneen président ci réewum Sénégal mënta soppi ak mandaam. Universitaires yi naan kon président Macky Sall soppi nga yokku nga. Docteur Abdoul Aziz Mbodj, enseignant ci droit constitutionnel ca UADB, ci Vox Populi ne ma ne la conseil constitutionnel kay xanaa def la ko saf rek, waaye fi mu ne bu ko neexee lee ñu tëgg ca Assemblée nationale mu daal di koy toj rajax. Su ko neexee ma ni la élection yi daal nu ko amal 25 février. Fi mu ne nag seen cëggal guy la des te conseil constitutionnel dogal bu mu mënti jël bu mu fàtte 2016. 2016 fii le président Macky Sall ne 5 at laa ne woon lay def, waaye conseil constitutionnel ne ko mënoo ko def yow Sall, ndax nag Sénégal président mënta yokk wala mu wàññi mandat. 7 at moo la fal, moom ngay daal di def ba mu jeex nga jàllaat sa juróom ga. 2016 bii conseil constitutionnel mënta weñ loxol président Macky Sall ne ko doo wàññi sa mandat. 2024 Sall yokk mandat ñu koy seetaan. Bu dëgg dee dëgg rek dañoo war a sànni report bee dàq ko géej ne ko alee. Walf Quotidien naan kon en tout cas président Macky Sall wéet na ci dogalam, pression ba mi ngi mel ni tulleeg màlle ci moom. Manifestation yi daal di yokku, député Guy Marius Sagna ak Abbas Fall ñu daal di leen di jàpp. Taskatu xibaar yi bitim réew, rajo yi, télévision yi ak journaux yi, daanaka lu ñu yàkkul président Macky Sall dañ koo fàtte. Ñoom député yi di Abbas Fall ak Guy Marius Sagna jàpp nañ leen. Libération yéene kaay naan kon jàpp nañ leen, bàyyi nañ leen ba biig mani la Aliou Bey ak Seydina Omar Touré dong ñoo des ca commissariat bu Géejawaay. Ay yëngu-yëngu yu mitti amoon diggante Parcelles Assainies, Pikine ak Kër Mbay Fall. Moom ministre d'état bii di Awa Marie Coll Seck daal dinay bàyyi président Macky Sall ne ko dàqub élection ànduma ci. Forum civil naan foqatik baatuk sénégalais yi nga xam ni président Macky Sall def na ko na ci communauté internationale bi andi ay daan jëmale ci ñoom. Député Benno Bokk Yaakaar yi naan en tout cas keccet ni te sunub liggéey dongu lañ def. Libération naan waxtu woowu coordination des associations de presse ba nga fas yéene dugal loxoom nag ci plan d'action boo xam ne Walf TV lañ ko daal di jëmale. Sukkandiig sukkandiig jinne jommal na la ñu daal di koy dekkilaat ci fitna gi nga xam ne ñi ngi koy def taskatu xibaar ci seen liggéey. Rose Wardini nga xam ne coow li moom a.
Ñibbi na këram. L'Observateur naan Karim Meïssa Wade nag, ndax dara dina ko fekk nag ci li mu def moom it, ndax bukki ba matt Rose rek moo ko mat. Keroog ba muy déposé candidature am bi, Karim xam na xel na ñaari nationalité la am. Fu nu jàppee Rose war ko faa jàppee, waaye fu nu bàyyee Rose it, ndax duñ fa bàyyee Karim Meïssa Wade? L'Enquête ko dajee naan en tout cas société civile moom jël nañ combat bi def ko seen yos, fas nañ yéene amali rassemblement ngir naqarlu li nga xam ne am na ca. L'Observateur naan kon en tout cas dégâts yi bari na ba nuppi. Koomu réewum Sénégal moom daal dinañ koy ngadd ci digg ginnaaw mu daal di àgg teer. Àdduna wërngal këpp jël seen kër teg ci réewum Sénégal. Sénégal nag daal di mel ni lu nekk ci yoonu yàqu yaxeet. Foo làmb ma ni la gaayaa ngay ñaxtu. Grève générale nar a am ci réew mi. Centrale syndicale yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nag mel ni kuy tekk tekkaaral, waaye bés bu yëngoo dina metti wala. Turbine yéen kaay naan man xanaa déggoo li ma la wax. Waa Benno Bokk Yaakaar nee ñu ñoo wote loi bi. Amar Thioune, njiital Mouvement authentique national africain, naan loi bi nga xam ne wote nañ ko ci Assemblée nationale daal di soppi article 31 bu constitution bi, yóbbu élection présidentielle 15 ci weeru décembre 2024, wane na ni kon sunu république bi ci boppam faatuwul, suuxul. Wane na ni Sénégal mi ngi ni copp daal di taxaw. Respect institution ak séparation des pouvoirs nag ñëpp ko war a sàkku, ndax mooy respecter sa bopp, respecter sam réew. Amar naan na menace yi dakk, institution yi nga xam ne ñi ngi leen di néewal doole na dakk, te responsabilité yi fi mu ne mi ngi daal di nekk ci ñi nga xam ne nag ñoo jiite politique réewum Sénégal te mën caa def lu ne. Turbine yéene kay naan kon ak lu mën a am, Awa Marie Coll Seck ak Zahra Iyane Thiam day ña ngay défier président Macky Sall. Le Mandat yéene kaay naan kon rëkkalaya cay rëkkalaya ñoo demoon ca palais. Tey jii nag ku wuy ji dialogue ba faatu mbaadu nag ñoo gasal seen bopp kàmb. Moom Forum du justiciable naan coow li ci réewum Sénégal dara lenn dong moo ko mën a saafara, mooy daal di dem dialogue, daal di waxtaan ak président Macky Sall, xool na akub saafara. Sud Quotidien naan kon en tout cas presse bi moom ñi ngi leen di fitnaal, di leen xoj. Liberté de la presse ñu daal di koy caxat-caxatee ci réew mi. Licence Walfadjri ñu daal di koy jël, daal di jël internet mobile daal di coupé ci réew mi. Gaaye nag di farlu, fas yéene nag soobu ci xeex beeg président Macky Sall ku gouvernement am. Journée sans presse ñu fas ko yéene amal ci réew mi. Ay éditorial yoo xam ne ñoo koy bokk, ndaje ak société civile bi, fas yéene wax ak président Macky Sall, fas yéene fanaan Walfadjri ngir naqarlu lii nga xam ne ñi ngi koy def ci presse bi te defuñu lu dul seenub liggéey. L'évidence naan kon tey conseil des ministres dina neex wala janoo Amadou Ba ak président Macky Sall. Tribune yéene kaay naan man ak lu mën a xew, xam leen ni Touba daal tey ma ngay màggal Serigne Fallou Mbacké. Tey la màggalu Kazu Rajab gi, Touba di fàttaliku galas moom bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacké. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.